Tey yéen laay laaj ngeen tontu ma. Bara Touré, na nga def?
Maa si jàmm.
Dooma message, maa ngi la doon wër, xamatuma nu ma bindee sa numéro bi. Wàccal message ma nii, wala ñu def programme bi léegi rek, neen ko def léegi.
Non, bàyyi ñu wax si thème bi ba pare, après naa la message suba.
Non, thème bi mën non, thème bi mën naa ko dagg, ñu commencé programme bi léegi nii mu dem, parce que mënuma laa gis, wër naa sa numéro, xaw ma nu ma ko bindee, xaw ma ndax enregistré naa ko. Léegi neen ko commencé léegi rek, ma laaj la ñu tontu dem, amut wàcc. Ñu jël thème bi teg ko ne le, ñu ñëw ci man ak yow, ma laaj la nga tontu, ñu expliquer léegi nii, amul wàcc. Bismillah.
Bismillah.
Ok, yéen ñi nga xam ne yéen a ngi seetaan, kii Bara Touré la tudd, sénégalais la, Sénégal la dëkk, mu jaar ci Nicaragua bi ñëw Amérique pour daan doole. Moom Bara mii nag doomu jullit la, te jullit la. Bi mu nekkee xale, ay waajuram den ko jëloon yóbbu ko daara alxuraan pour mu jàngi. Mu am nag ay mbir yu xew ci daara ji, mbir yu garaaw yoo xam ne moom laa bëgg ñu waxtaan yi. Yéen ñiy seetaan nag, dama bëgg ngeen doon ay nit ñuy protéger nit. Kenn ku fi ñëw, déglu leen bu baax li may wax, yéen sumay taalibe. Ku fi ñëw waxut waxu nit ci commentaire yi, fexe leen ba bu ma ko tontu, saaga leen ko, xas leen ko ba doyal, ngeen bàyyi ko modérateur yi ñu miite ko. Bu mu ñëw rek ngeen miite ko de, da ngeen koy saaga, xas ko, xas bam xesaw, ngeen door koo miite. Loolu laa bëgg ngeen participer. Ngeen déglu nag, ngeen déglu bu baax pour après ci yéen ku bëgg a ñëw mu def au moins ay seede, seede yoo xam ne, xaar ma def nii pour bu ma am benn demande. Léegi kenn du mën a yónneeti demande. Ngeen def seede yoo xam ne ci li ngeen déglu ngeen di mën a wax lan ngeen ci xam, lan ngeen ci gis, lan moo ciy seen xam-xam. Léegi présenté naa leen ki ngeen war a déglu mooy kan, digal naa leen nan ngeen war a defee. Donc comme temps amul, yow da ngay génn ndànk rek, parce que fii temps moo fi am, yow amoo temps, da ngay dem. Léegi yow jéggal neen la live, maa ngi lay may une minute, après dama lay bloqué, yow doo seetaan. Léegi Bara,
Cheikh bi.
ndax nekk nga à l'aise pour wax yow yaay kan, fan nga juddoo?
Non, amu ci problème. Man la Bara Touré. Maa ngi juddoo Saalum, Saalum laa, mais maa ngi màggee Tivaouane, doon fa jàngee.
Ok, yow Saalum nga juddoo?
Mhm.
Fa nga yaroo?
Waa, bi may am 10 ans, 10 ans, 11 ans laa fa jógee, bi may am 10 ans, 11 ans.
Ok, bi nga amee 10 at, 11 at leen la jëlee sa dëkk. Sa dëkk fan la?
Maa ngi dëkk côté Poste Kër yi.
Boori poste Kër Ayib, ci boori Nioro?
Waaw.
Ok, sa dëkk nu mu tudd?
Mboodu.
Umboodu.
Mhm.
Ok, yaa ngi dëkk Umboodu ci département Nioro, ci poste Kër Ayib. Ok, léegi bi nga amee 10 ans, 11 ans, ñi yóbbu la nga jàngi, fan leen la yóbbu pour nga jàngi?
Nag daara yi ma jaar fa bëri, jaar naa Jurbel.
Ok, léegi ñëw, xaaral ñu ñëw ci Jurbel. Wax ma daara yi nga jàngee, ñu ñëw ko ci benn benn. Jaar nga Jurbel?
Jaar naa Kokki.
Jaar nga Kokki?
Mhm. Bi ma paree Kokki si laa dem Tivaouane, mais Tivaouane moom fa dem jàng fa xam-xam dans 2 at laa fa def, ñett 2 at daal laa fa def.
Non, xaar, bi nga jugee seen dëkk Jurbel nga dem, jugee ko Jurbel dem Kokki, jugee Kokki ñëw Tiwaawan. Kon ñetti daara yi nga dem, wala dem nga beneen?
Non, ñett daara kese laa jaar.
Ok, léegi biñ la jëlee sa dëkk à l'âge de 10 ans jàpp 11 ans ci sa nattale, parce que Saalum Saalum du xam atu juddoom lu mooy mu mag.
Yow sa xalaat moo la may ne 10 ans ak 11 ans nga amoon. Ak bi nga màggee ba xam sa kayit nga calculer nga xam ko.
Et puis tamit et puis tamit Waaw, et puis tamit dama estimé woon comme sama papa année bi mu jógee États-Unis ñëw suñu dëkk, moment boobu tamit dama si sustu ma xam ne comme à l'âge de 10 ans, 11 ans lay doon daal.
Ok, maanaam moo non, dama bëgg ñi seetaan xam ne ñun Saalum Saalum yi du ñuy xam suñu at yi lu mooy ñu màgg. Atum ngelaw maag atum daay gaag ak ñun noonu la ñuy compter. Ak yaag doomi bàjjan ab sajee maase yaag doomi humi roq gi yéen a judd yéen a raamandoor. Ñun xamuñ at. Ok, léegi biñ la jëlee yóbbu la ci daara ji à l'âge de 10 jàpp 11 ans, nan nga demee ci daara ji ak lan moo fa xew?
Ah, bi ma njëkk a génne ci Jurbel laa njëkk jaar. Bi ma jaaree Jurbel ma def 3 at laa fa def. Après ma jógee fa ma dem Koki ma def fa 13 ans xawma 11 ans. Si laa jógee foofu après ma dem Tivaouane parce que man maa ngi bàyyi jàng 2020, 2019.
Ok, baal ma ma fàttali la suma question. Dineen ñëw ci yeneen daara yi, ñu ngi toll ci benn daara. Dama la bëgg a xamal ne man fàttewu ma ne ñetti daara nga jaar, bii mooy Jurbel, bii mooy Kokki, bii mooy Tiwaawan. Fii mu nekk ci waxtaan bi ñu ngi toll ci Jurbel. Bañ la yóbboo Jurbel, lan moo fa xew ak nan nga nekkee ci daara jooju fa leen toll?
Non, foofu moom dara xewul si man ne nu fa nekk yoon comme taalibe jàngi yelwaani waaj ñëw si daara ji.
D'accord, léegi lan moo tax ñu génne la Jurbel?
Non, Jurbel maa def choix pour génne fa parce que moment boobu li ma doon dund foofu dafa métti woon trop. Te comme que amoon naa benn mag bu nekkoon Kokki, comme que ma ne si la préféré parce que bu ma fa bëggee dañoo bañ ma ne non, Kokki laay dem, damay jàngee ci ko Kokki moom ma gënal Jurbel, man maa def choix boobu.
Ok, maanaam li nga fa doon dund moom métti métti comme nan métti dafa vague quoi wax ji, lan moo métti woon ba nga bëggoon fa génn?
Parce que moment boobu maa ngi gën a nekk xale te et puis comme amu ma woon benn taxaw parce que bi ma fay dem benn waay laa fekkoon, ki ma fa fekkoon kooku moo ma gën a di ma torturer parce que Yàlla dogaloon na comme man dama amoon kër meeru chrétien, ñoom ñoo ma daan dimbale, ñoo ma daan fóotal, ñoo ma daan defal lépp. Léegi man comme que sama papa fi la nekkoon, mais chaque weer sama xaalis dafay ñëw li ñu war a fóote néeg na. Léegi benn jour ñu wàcc mënuma damay bokk ak booy fóot, man ko man awma yére si daara ji parce que sama yére nekk fi bu mu fi fóotee. Léegi mu ne lu tax ma tontu ko après ñu mu dóor mu fa dóor yu métti. Léegi moment boobu fekk Tabaski mu waaj ñëw, loolu influence dund suma xol te ñoo bokkoon benn village bi ñu dëkkoon. Léegi bi ñu demee Tabaski man ma profité wax sama yaay ne ko man dellootuma parce que mu wax lu tax ma ne ko parce que dama bëgg a dem Kokki si Seex jàngi ci parce que amoon naa benn mag boo xam ne ñoo bokk papa mu nekk Kokki. Ci loolu moo ma tax a jógee Kokki, ma def choix boobu ma bu jógee ko Jurbel dem Kokki.
Ok, léegi bi nga demee Kokki, fan nga nekkoon ci Kokki?
Bi ma demee Kokki Kokki maa ngi nekkoon seng ba, non, machine bi laa nekkoon, maa ngi jaawale ak Jurbel, machine bi laa nekkoon Kokki.
Ok, mën nga xam ñaata temps nga def Kokki wala xamoo ko?
Kokki xam naa ko parce que Kokki am naa fa 8 ans xaw ma, am naa fa 8 ans xaw ma 7 ans parce que maa ngi ko demoon à l'âge de 2013 laa fa dem. 2013, 2014, 2015, 2016, 2017 ba 2019. Si fin 2019 laa fa dawee dem Tivaouane.
Kon 6 ans nga fa am.
Waaw, après si laa fa jógee dem Tivaouane.
Ok, léegi 6 ans yi nga dund Kokki, nan nga ko dundee?
Dundee naa ko comme xamee naa fa àdduna lu bari, dundee naa fa comme tamit comme taalibe. Pare ba suma kii bi tamit bi ma jógee Kokki maa ngi fa jógee, bi ma fa jógee ma fa comme am ndigal, dama fa jógee comme ku daw, su ma la mënee wax daal dëgg bi.
Waaw. Du problème, du problème, man mi dama dawee woon Kokki.
Bi ma fa jóg Bi ma fa jógee dama fa dawee te bu boobu maa ngi nekkoon machine ba. Bi ma demee Tabaski ba ñëw dama nda
Bi ngay daw foo jaar, Touba wala Louga?
Louga laa jaar ñëw Tivaouane.
Man suma première daw fa laa jaar. Yow yaag sa sëriñ yam dañoo dawee Kokki. Léegi Kokki dunduloo fa dara lu normal, lu normal rek nga fa dund, li fa sa morom yi di dund nga fa dund.
Moom xanaa fa dund lu li kii rek, dëgg Yàlla dund naa fa lu kii moom.
Lu kii soo ko waxee, lan mooy lu kii?
Maanaam su ma leen mënee wax dëgg daal, dund naa fa comme lu fi ñëpp di dund, dund naa fa tamit lu exceptionnel man loo xamante ni sama vie day joué lu bari.
Ok, loolu laa bëgg a xam.
Lan la? Lan nga dund Kokki exactement loo xam ne ba tey mu ngi ci sa bopp, munoo ko fàtte? Lan la?
Kooku daal dund naa fa comme taalibe yëpp, daan yelwaan yi, di jàngi, di def lépp. Wax dëgg Yàlla amu fa, maanaam am naa fa problème comme taalibe, am naa fa problème comme lépp, mais su ma leen mënee wax dëgg bi daal, lépp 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 lépp, dund naa fa lu métti daal, dund naa fa lu métti moom.
Ok, dund nga fa lu métti, dund nga fa lu métti, waaye xam nga man dama dañ kumpa. Lu métti mooy jàng di yuuxu fajar gi, loolu nga fa dund, looloo métti.
Loolu moom taxul sax nga ni métti, parce que kuy dem ci daara xam nga ne loolu moo fa nekk.
Ok, kon soo Dund naa lu métti mooy lan la quoi exact, lan nga dund?
wala leneen lu gën a tar. Exact, dugg naa fa Daaru Salaam comme ni ko ñëpp la duggee Daaru Salaam.
Waa Daaru Salaam mooy kaso gi, mooy kaso gi.
waaw
Ñi ndox ma ñuy naanee, ngay gis nit du fi dugg, nga naan ko yee jox ma pot bi ci biir ndox mi, maanaam nit a ngi dugg nii mu leer la ne kii nit la.
dund naa comme parce que ñun sa time bi fay ne bu woos ay pot amul, dañ naan teg bool yi, kenn ku nekk dërëm dugal sa gémmiñ gi te sa gi di naan. Boobu loolu moo fa amoon. Man bi ma fay jóge loolu laa fa xamoon, mais comme dund naa fa comme ñëpp rek niñ koy dundee, ma géré ko, après ma génnee fa. Bi ma fay génnee nag ay problème mu kii moom fa tax a génne tamit, parce que dama fa.
Non, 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 yaa ngi ci génn gi, yeggaguñ foofu. Baara, how are you doing?
I'm good.
Are you sure you good?
Yeah.
Ok, seetaan nga Real Madrid ak Atlético?
Waaw, bu baax.
Foog nga ne bal boobu noonu loolu laal na tànki waa ji, année penalty bi ñu annulé wala laalut waa ji?
Non, waraa lañ leen sàccal.
Dañ leen sàccal parce que xanaa yow Barça nga.
Waaw.
Mais xam nga ne Lewandowski ak Lamine Yamal ak Rafinha kenn attanu leen jamono yi.
Non, mu Lewandowski moom garaawul, mais Rafinha la muy moom kenn attanu la.
Lewandowski dafa garaaw de.
Non, même loolu.
Ah, ma jàpp ci Lamine Yamal rek. D'accord, léegi li nga dund Kokki premier jour bi nga ko dundee, nan la demee?
Du garaaw sax si man, mais xam nga tey jii boo nekkee yenn âge yi, nga nekk yenn xale, surtout nga nekk nit boo xamante ni tey jii di nga xam sa cadre famille, mën naa ne sa yaay dina xam cadre papa, doo am yenn kii yi tey du ñëpp ñoo lay may possibilité pour nga mën a waxtaan ak ñëpp, du ñëpp moo lay may possibilité pour nga mën a am yenn situation pour di si partage, wala du ñëpp moo lay may benn possibilité pour nga nekk nit boo xamante ni tey jii, parce que fi jamono toll dafa naqaree waxee, te tamit confiance mooy nit, te da ngay toll moment boo xamante ni yow lépp loo mën a am protéger sa bopp.
Ok.
Man maa nekk comme man suma bopp laa mën a jël exemple, man sama àdduna nu mu mën a demee, mën naa protéger sama bopp, même si que tey su may am lu ma naqari après ma des ak moom, mais man naa protéger sama bopp su ma génnee ñi xam ne man au top, maa ngi au top, même si que su ma ko nekkee si bëri nit te nekkuma ko sama bopp sax, man moo may gënal quoi. Moo tax soo xoolee débat bi, man xam naa fi nga bëgg ñu débat bi, fi nga bëgg état bi, fi nga ko bëgg a tegee, mais damaa xam ne su ma ko tegee foofu noonu, du su ma arrangé tey, du ma arrangé ëllëg.
Non, man bëgguma ñu teg, bëgguma ñu teg dara fenn, c'est juste.
Wax Noo xamante nañ ma ak yow, parce que naan dégg, parce que tey jii su ma am na yenn moment yoo xam su ma ko waxee tey jii mën na ma arrangé pour tey, mais à cause ëllëg, parce que wax dafa garaaw, à cause de ëllëg mën na ma man mën na ma, maanaam li may daw si man wax boobu mën na ma ko tegaat, may toogaat di si xalaataat pour lan may wax loolu, parce que wax dafa garaaw.
Non, loolu yëpp dëgg la, mais ñu ngi tolloon ci la nga dund Kokki premier jour bi nga ko dundee, nu mu demee?
Mu demee comme toog nii rek dund ko après ça, parce que boobu xale la, parce que doo sóoraale conséquences yu bëri boo looy sóoraale. Ça va, na nga wàcc dem di uti yalwaan lekk, ñëw dem jàngiwaat, fexe noo moo ko la sa bind, parce que doo tal loolu. Mais moment bi muy looy gën a demee si àdduna, ngay gën a comprendre àdduna mi demee. Tey si
Donc la nga la nga dund foofu ba tey ñëwaguma ci, mais da nga ko dund répétitif, dafa amaat amaat wala benn yoon rek la am? Hmm?
Am na amaat.
Ok, yow kenn rek yaa ko doon dund wala ak sa ay moroomu taalibe?
Parce que moom su ma see wax ak nit da si xam ko dund, ko dund.
Ok, jamono bi nga ko daan dund, ci place bu tëju la daan doon, yow kenn nga koy dund wala yow ak kenn rek yéen a ko doon dund?
Non.
Comme du nekk si place yu tëju, du nekk si place yu tëju.
Ok, kon num li nga doon dund, nan nga ko doon dundee ci place bu ubbeeku?
Waaw, mën naa nekk si place yu ubbeeku.
Ok.
Mais du nekk loo xamante ne cause boo xam ne tey jii lu la neex la.
Oh ok, mais nit ñi dinaan daan romb di la gis ngay dund lu métti wala nit du la romb?
Non. Non, non.
Oh ok, léegi su ma déggee loolu, ndax su ma la waxee ne doomu aadama bu nekk la muy dund mu koy traumatiser, bu sóoraale nit ñi ba bañ koo wax muy lor boppam, nit kooku da nga gis ne dafa dof wala ku yeewu la, maanaam bañ nit ñi juger ko moo tax mu noppi di lor kooku ku ñàkk fayda la wala ku am fayda la?
Non. Xam nga Non, xam nga.
Non, waxuma yow, non, waxuma yow, nit rek laa wax, nit.
Lii Waa, da ngaa analyser, damay analyser man tamit.
Non, analyse wu ma, question la.
Da ngaa kii, waa comme man fi mu la mën a wax daal pour l'instant.
Non, soo ma baalee déglu question bi rek di nga ma mën a tontu.
Dégg dégg na.
Suma question mooy, non, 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 suma question mooy nan nga gisee doomu aadama bi dund lu métti, sóoraale nit yi ba mënta wax la mu dund, loolu di ko lorta di ko gaañ te kenn dimbaliwu ko, kooku dafa am fayda wala dafa ñàkk fayda?
Mën naa am fayda, mën naa ñàkk fayda, sama gis-gis la.
Léegi analyse.
Waaw, parce que dafa am ñoo xamante ne tey jii dañoo ragal nit bu leen Siise, dañoo ragal nit bu leen waxal. Tey jii ki nga xamante ne mosul xam ñu tàccoo di wax ci moom, di def lii ci moom, après image am di dem, mosul xam loolu. Kooku premier jour bi loolu di am, maanaam loolu rek doy na, maanaam lu mu mos a traumatiser ci xelam, jour boobu mooy gën a mag, parce que wax boobu noonu xamul image am di daw, xamul wax yi di ñëw ci kawam, xamul ko mu dégg ko jour bu jour yooyu noonu bu la ko waxee dëgg du nekk à l'aise. Xañ na tey mu ngi sóoraale jour yooyu noonu ba naan ah garaaw, lépp lu ma mën a dal sama àdduna man naa ko seere ak sama coin, parce que un jour viendra dina dem ba loolu changer fi, parce que vie doomu aadama du luy sax à vie, day changer tey, ëllëg mu nekk ci version bi, suba mu nekk ci version bi, parce que mën na jàpp na day changer rek. Man noonu laa ko gisee, parce que am na ñoo xamante tey jii ragal nañ tey, comme ni nga koy waxee chaque jour rek, sama communication xajul ci kenn. Am na ñoo xam ne seen làmmiñ xajul ci kenn, parce que ñu ngi sóoraale tey jii, ñu xëy suba tab ko fii, ñi tiitaro ko, ay mbokkam du ci jot, kii muy sóoraale def li, sóoraale def li. Kooku man mën naa ne du ñàkk fayda, parce que li muy sóoraale di nekk ci ginnaaw moo tax mu def ko loolu. Mais tey su doon moom rek mën nañu yóbbu image am fu nekk. Tey jii yow Yàlla may na la may boo xam ne sóoraale woo ku xëy wax si yow jantal so amul la benn problème, mais man am naa problème boobu.
Ok, li nga tiyoor yëpp gudd na, nice na, ça va. Léegi ndax mën naa jàpp man su suma xel ne bi nga demee Kokki den la fa doon violer di la tëddee, ndax mën naa jàpp loolu wala loolu njuumte la?
Jàppee est-ce que yow yaa bëgg jàpp loolu?
Non, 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 bëggumaa jàpp, dama la laaj question ndax mën naa jàpp loolu wala bu ma jàpp loolu.
Bul jàpp loolu.
Ok, lan laa mën a jàpp ne kon moom nga doon dund?
Taalibe rek.
Non. Dundi ni taalibe bu dem am normal, amut lu war a mën a traumatiser taalibe, loolu amul. Ñun kër daara la ñuy juddoo, dem nañ daara.
Loolu yëpp mën na nekk, waaye man daal.
Non, pas mën na nekk, dama lay wax li nekk moom, li am laa lay wax moom, li mën a am ak li am. Do nit ku dem daara bu ñu jëlul sa droit, amuloo loo lay lu lay traumatiser, parce que bu dee njàng mu métti meeg dóor bi, bés boo mënee alquran doo rëccu lu tax ñu dóor la, ndax la nga am mooy am bànneex. Donc waxuma lu mën a nekk, lu am laay wax man, ay facts, ay fait laay wax, parce que dama dund ci daara.
Li nga wax yëpp mën na nekk de, mais man tamit en tout cas daal yow.
Donc man li nga dund ba tey, man ak 800 personnes yi seetaan xamuñ ci dara.
Jàppal. Ma dund man, xam nga yow da nga ne ma dinaa la laaj ay question nga répondre ma, man lépp loo ma laaj rek c'est sûr que dinaa la répondre, mais pas man mënuma la tey ji. Xam nga au début ba ñu commencé lan laa la wax, jaar naa trois daa ba ñu commencé loolu laa la wax. Léegi tey ji mënuma maanaam Mënuma la wax réellement ne la lii ak lii ak lii fii laa ko dund wala dundum ko fii, parce que am na lu may daw su ma la waxee dëgg rek.
Non, xam nga, mën nga wax lu la neex, mais boo bëggee fa suñ xel mi dafay metti. Ñetti daara nga jaar. Daara ju njëkk ji la nga fa dund mooy den la doon dóor, nga fittu fippu dem Kokki. Wax nga ñu li nga dund foofu, expliqué nga ko sans gêne. Bu Kokki bi nga rasu, dund nga lu metti. Yenn saa yi da ngay wéet ak kenn nga dund lu metti, yenn saa yi mu nekk ci place bu ouvert te kenn du leen gis. Suñ xel yi ñu ngi am.
Mais tey jii man li may dund lu métti tamit, man nekk sama cadre jàng wala sama cadre dëkkuwaay rek.
Non, maa ngi ñëw ci li may wax ba tey. Donc loolu ngay dund ak lu mu mën a doon, ñun xamuñ ko. Dañ lay laaj en tant que nit, ñun ñi la bëgg te comprendre la te duñu la sujet, war la jox ndimbal li nga soxla mooy lan? Emotional support, psychological support, encouragement, words of encouragement yi nga soxla pour mën a xam ne li la naqari ba traumatiser la, du yow kenn yaa ko mën a dund, mais énergie yi ci nit ñi mën nañ la ko jox, daf lay calme. Xam nga massa fajul dara, mais day sedd xoli ku gaañu. Sigil ndigaale indiwul niw, mais day seddal xoli ku dee. Te gis nga problème di nga ko denc mu lay gën a cott, nga vider ko mu jeex. Ñun xamuñu lan la. Waxuñ ci cadre bii la wala bële. Yow laay laaj ba tey, di la wan ne expliquer li nga dund mu génn ci yow moo gën mu des ci yow di la dóor. Ragal ku la juge, ku la jooj, tax nga téye sa naxar ci sa biir moo amul benn njëriñ. Te su fekkoon ne mën nga koo téye, doo nekk ci state of mind bi nga nekk nii. Donc yow yaay libéré sa bopp, wala nga xool société bi gën a tëj sa bopp fi nga tëj sa bopp. Te kenn ci société bi du xëy na lan Bara Touré na nga def mbaa yaa ngi ci jàmm. Boo amee appel Afrique lay jógee, dañ lay laaj soxla pour nga yónnee xaalis. Man nag awma benn temps bu may yàq ak tardé. Non, duma ko sax nangu. Wóor na ma ne mën naa la dimbale, man xam naa ci dara, man xam naa ne mën naa laa dimbale te yow xam nga ko. Donc su ma naxanteeg yow pour dimbale la, nga taxaw na leen ne non, da nga bëgg a naxanteeg man, su ma yoon nekku ci. Damay dund suma dund ndax nitu intérêt laa nekk ci suma bopp, avancé suma dund, bàyyee la yow sa bopp. Yàqalul ma dara. Xam nga man awma sax sa numéro.
Waaw, loolu.
Suma xel su demee ci yow ma seet la, duma la gis. Nga ñëw ma xàmmee la, ma jox la opportunité. Boo siisoo rasu nag, ku mbaay bañ sa mbaay rasu. Yow nga noppi nga wax amalut ma man njëriñ, mais wóor na ma ne boo waxee dinaa la mën a dimbale. Ndimbal loolu Yàlla dina ma fay, point. Amul leneen. Munuma nag lu dul encourager la, jàppale la, ndax ki jiitu ci néeg bi lëndëm, boo ne salaamaaleykum moo la naan moytul càmmooy, defal gauche, toogal, defal nii, ndax moo la ci jiitu. Den la doon violé Kokki?
Bi maanaam.
Non, bala nga expliquer, waaw wala déedéet rek.
Déedéet.
Sa diggante ak Yàlla.
Non, lu amul. Danga ma laaj, danga ne ma waaw wala déedéet.
Diggante ak Yàlla ak koor gi nga koor, musuñ la violé Kokki?
Man dèjà sax man fan yii wóorum parce que dama feebar, baal ma, Loolu wóorum.
Non. Non, sa diggante ak Yàlla mi moom sa bakkan, yow violé wuñ la Kokki?
Non.
Musuñ la tëddee ci sa daara ji?
Non, non.
Nangul naa la loolu. Bugguloo wax loo dund sa daara ji?
Non, xam nga tey jii boo waxee ay waxu viol loolu noonu dafay xaw a doy waar, te surtout fi nga jël moo bi ak fu nga ko àdd.
Man waxuma Kenn déggul ma wax dara, dama laajte question nga ne déedéet, fa la yem, jeex na, waxuma dara. Wax ak laajte du benn. Aw ma droit wax parce que nekkuma fa, xaw ma ci dara. Man damaa laajte. Nga ne ma déedéet, ma ne la waatal, nga waat. Man maay kan ba war laa weddi? Ñi ci suuf di seetaan ñooy kan ba war laa war a weddi? Gëm na, gëm neen la, may neen la loolu. Bien vrai que yow xam nga ne fii kër nandite la, ñi ci suuf ñoo gën a garaaw kiy wax, te kiy wax amul morom ci réew mi.
Dëgg la.
Dañ lay may loolu, mu waat beeg yëpp may neen la ko. Du problème, jëlal.
Merci beaucoup. Comprendre.
May neen la loolu.
Merci beaucoup.
Bëgg nga wax li nga dund ci daara ji wala mënoo ko wax?
Li nga ma laaj ma tontu la si loolu kay. Yow yaa ne ma man.
Léegi benn question laa laaj: li nga dundoon yow, loo mën a wax la wala du loo mën a wax?
Non, du comme lépp loo xamante ni dund naa ko rek, man soo ma ko laajee rek dinaa si tontu.
Na awma lu may laajte. Li ma wax mooy li nga dund daara ji, mën nga ko wax wala mënoo ko wax. Dama la ko simple la waxal wala ma dëgg-dëgg am naa xaar Xaar, xaar, xaar.
Mën naa kaa wax. Man kay wax, man maa ngi koy wax de.
Am nga liberté nga ne am naa ngànt ci wax ko wala nga expliquer. Dara du ci force. Yow jëlal ci gën a yomb ci yow.
Non.
Da nga am ngànt ci wax ko, man neen la may loolu. Non, den la koy may. Am nga ngànt loo.
Bi la yow bi ngay laaj rek, lépp loo ma laaj ma tontu la, laaj nga ma tontu naa la si.
Non, xamatuma lu may laajte parce que awma lu ma war a laaj. Man awma parce que xawma lu xew.
Wallahi su ma la waxee dëgg, moment bi may waxee yow nii, li may gis ay tonu message saa toll ñi may wax loo xamante ni xam nga ne mënatuma wax.
Basiru Basiru, déglu ma fii. Message ya ngay jot, ña la koy yónnee ñoom ñëpp seen data ndey. Ñi lay message si ron ak ñi lay message ci téléphone bi, man ma ne seen cottu ndey, man maa ko wax. Mën naa maslaa neexlante, mais man yabuma kenn te kenn duma yab. Ni ma la magee laa la bëgg a dimbali. Victime de viol nga, yaa ma ko wax. Ma laaj la mën ngaa wax ci live, nga ne waaw, nga ñëw ba ci live bi di ruux. Yëfi càppataat yi mooy lan? Lan la lay jëriñ? Victime de viol nga, yaa ko joytu ci man. Ma di la wër, xamatuma sa numéro, nga ñëw ma am yërmande ci yow. Man mii di wax ak yow victime la. TFM laa ko waxee, moo ëpp live. Lan la ma wàññi? Daf ma faj. Ñi lay message seen data ndey, man maa ko wax, seen cottu ndey ñoom ñëpp. Suñ ko defoon seen baay duñ la message yow. Te li ngay dund mu lay sonnal psychologiquement, ñoom xamuñu ko. Mu nekk ci yow, xamuñu ko, te mënuñ laa juger. Nga doon xale bu ndaw, ñu yóbbu la daara alquran, ñu violé la fa, nga wax ko, ñu juger la. Amul ku la juger ma toj cottu ndeyam. Loolu amul, c'est faux. Victime den koy déglu, victime den koy comprendre, victime den koy dimbale, waaye duñ ko juger. Amul, baaxul, du l'islam, du civilisation, du àddina, du loi. He defuloo dara, danga dem jàngi alquran, ñu tooñ la, mu traumatiser la. Te loolu bu la jàppee ba def la góor jigéen tey, sa famille ñoo lay xas na la yow góor jigéen nga. Yàlla lii la wax, den lay lakk, den lay nangam.
Ustaas bi la doon tëddee ci daara ji, lu ci Yàlla wax moom? Ki la miinal di la tëddee, lu ci Yàlla wax moom? Génnal ci li nga nekk. Man nangu naa nga lor ma man, parce que nit ku bon moo mën a lor nit, awma ci benn problème. Waaye soo ma loree nag, lor gi duma ko denc man, dama koy génnee. Amul loo daj yow lu ma dajul man, mais dara dara fereje ñeentewu ma ci. Dama ko dund, seppi ko dem, xam ne dund bu sotteegul lu ne xaj na ci. Te victime bi deful lu tax mu doon victime. Jigéen bu sol lu gàtt warul laa permettre nga dem violer ko. Nit ku tabax këram gu rafet warul laa permettre nga dugg ci kër gi sàcc fa. Loolu warul am. Génnal ci li nga nekk. Message yi ñu lay message, ku la bind message ak ku koy waaj a bind, seen cottu ndey ñoom ñépp. Luy problème bi? Pour lan? Ñaata guddi nga am Amérique mënuloo nelaw, mënoo lekk? Loolu ci yan problème la la dugal? Ñoom dañ ko mus a xam, dañ ko mus a toppatoo, dañu xam yow lan ngay dund. Den la mus a dimbale. Nga gis ñi seen xam-xam màcc ci wàllu bopp ak naqar bu yàgg ci xol. Loolu dal la ci daara ji, yàq na sa jàng. Ku la taxaw? Sa papa ngi am ay jabaram di tukkee ka ñëw di toppatoo affaire am, dafa xam yow li nga dund. Sa yaay ngi toog di xaar nga màgg teral ko, dafa xam loo dund. Sa ay mbokk dañ ko xam. Dafa doon gàcce ci yow. Yow dama lay laaj, ndax dafa doon gàcce ci yow nga doon xale, doon doomi jullit, ñu jël la yóbbu la ci daara alquran pour nga jàng alquran, ustaas bi di la tëdde? Loolu day gàcce. Gàcce mooy nga tekki sa tubéy katt wala nga ñu katt la, looloy gàcce di, parce que yaa jël décision bi. Mais nit ñaa ngi kattante ba mu neex leen, amuñ ci gàcce. Yow ñu violé la, nga war a yëkkati sa kàddu, génnee sa naxar, faj sa bopp ci xel mu dal, ci xol bu dal, ba am jàmm. Nga jógee foofu war a nekk beneen étape. Ban étape? Mooy étape bu doon doon waxkat buy dimbale yeneen xale yi toll fa nga toll pour di dund li nga dund. Nga ne non, nit ñi ñu ngi lay message, bu subaa den lay dagg, den lay yóbbu fii. TikTok bi dagguñ fi kenn ba du lekk. Live kat boo fi gis muy live, commencé par man. Gàcce dal na ko boo xam ne bu ko toppoon du feeñaat, mais tey la ñuy gën a toog di live, ñi ñuy seetaan, di wax, ñi ñuy déglu. Amul benn live kat nag bu sa xel xalaat ku amul gàcce boo xam ne waroon naa mun a tëj TikTokam daw dem. Mais lan la den koy wax mu jàll, ku ne dem. Gàcce ci àddina natt la rek, ku ne di nga teggi. Kenn ku ne di nga teggi. Di nga toog di wax, nit di la reetaan, fekk lam am ci gàcce yow amoo ko yow. Te mu ngi bind reetaan ni di reetaan, waaye gàcce gi ko dal moom ci ndeyam, dal ko ci baayam, dal ko ci doomam, dal ko ci boppam, wallaahi dalu la. Te kaay ma wax la benn wax ju dëggu. Nit ku Yàlla musal ci gàcce du ree nit ci gàcce. Koo gis mu kontaan ci gàcce jàmbur, dafa amoon gàcce. Billaahi wal kitaabi. Man ba ma jàngee Ibnu Ataillaahi mu ne saa yoo amee naqar, ki la ëpp naqar rek mooy kontaan ci yow, waaye ki Yàlla bégal dafay am naq mettit parce que yow am nga mettit. Waaye ñaw daf ko mooy xamoon naa ko, foo ko gisee moo la ëpp naqar. Donc luy problème bi? Yow nga dëkk Saalum, ma dëkk Saalum, ma mag la fuuf, gën laa jàng, toog ci télé bi wax suma histoire. Dama dee ba ma ko waxee, ah.
Non, non.
Mais nit ñi denn dama ko wax pour buzz, dama bëgg buzz moo tax ma wax ko. Xuloo naa fekk Kaliphone Sall, mu ne man la koy xase, ma ne ko victime duñ ko xas.
Victime munoo ko xas, c'est impossible. Nit ki yaa ngi ko war a xasee ca lam def ak lu mu wax. Lu mu waxut defu ko, munoo ko cee xas. Sa yaay caga la, du xaste. Sa yaay mooy caga, mais pas yow. Sa papa màndikat la, xasoo ma. Suma papa mooy màndikat, mais pas man. Den laa dóoroon, du xaste. Man leen dóor, dóoruma. Den la doon tëddee bi nga nekkee xale, du xaste. Nit ku am ngor nekk nit sax du lu mu war a wax. Victime kenn du jàkkaarloog moom na ko yow victime nga. Moo tax ñuy wax salmaxa. Doon jàkkaarloog ni na ko yow gumba nga wala lafañ nga. Du lu waxu, rawatina victime, rawatina góor ci viol. Li ma la wax mooy dëgg. Su la neexee nga wax ci, soo bëggee, soo bëggul nga wàcc ndànk, man ma continuer li may def. Mais dama lay wan ne noppi bi nga noppi mu ngi lay rey, yaa ngi sonn, mu ngi lay traumatiser, nekkoo te mu ngi lay dugal ci yeneen vibes yoo xam ne warul. Demal nga uti ndimbal. Bokk na ci ubbeeku ne mankat lii moo ma dal, fii la ma dalee. Nit ñi masowu la nekk ak yow, loolu moo la gën a mën a dimbale ni ki nga noppi rek di rasu. Man keroog bi ma toogee ci télé bi wax, benn imaam moo ma woo, mu ngi ñaari jabar, ñetti jabar. Mu ne ba suy julli day xalaat loolu, te bi mu nekkee xale la. Keroog bi mu seetaanee ma wax ko, dafa jooy ba bëgg a dee. Mu ne keroog la vidéo ne kon man la may dund am na ku ko dund, te kooku mu ngi am joie de vivre, mu ngi may gis Pape Diouf, maa ngi reetaan, maa ngi dem, maa ngi ñëw, maa ngi jàmm. Su ma wax jooju moo ko dimbali, moo ko encouragé ci àddina, moo ko taxaw. Da nga xam ñaata nit laa ci defar. Mais tey su ma toogoon naan waaw, suma yaay gaañu na, suma papa 72 ans la am, dama am ay nawle, nit ñi den ma bañ, nga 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 dina am yeneen xale yu nekk victime. Donc yaa moom sa bopp, su la neexee waxal, bu la neexee wàccal, waaye dimbale naa la li ma la mën a dimbale. C'est ça.
Thank you si kàddu yi, dégg naa bu baax li nga wax, mais comme li nga wax rek, yow tamit foog nga ñu comprendre, parce que boo xamul yenn détail ak yenn wax yi tey jii, amaana sax li ma si wax bu toon yow si àdduna du ma si mës a toog wax ko si, parce que xam nga mën a xam ak ni nga mën a soulager nit moo tax ma sañ a toog fii sax di si xaw a expliquer néeg na. Mais maa ngi lay waat ak Yàlla nag, lii man depuis comme fekk depuis ma dund ko maa ngi soo ko wax tey, te dama noonu du ma si mës a wax si àdduna. Mais à chaque fois su ma gisee soulager bi ngay soulager ak wax yooyu noonu tey moo mën a permettre ba ma xaw a see jéem a expliquer nii sax, mais du lu ma man, yow xam nga ko sax. Mais tey jii xam ne su ma fi ñëwee tey jii, su ma waxtaan ak yow dinaa si am benn soulagé, di nga si wax ak man, moo tax ma sañ a toog fii di si wax ak yow.
Dama sonn ci yow, waxal wala nga wàcc. Dooma énervé, su ma meree damay saaga, waruma saaga, kilifa la. Waxal wala nga wàcc. Ñu fanaan jàmm. Dooma fi énervé man. May nekk fii di saaga te waruma saaga. Yéen ñi doon dégg suma saaga, baal leen ma. Nu may def ba indiwaat nit ñi ñu def demande? Multi-guest extra rewards allow layout. Hey, affaire ba demati na, xawma fan la. Oh, indi naa ko, indi naa ko. Bu ngeen defee demande dina ñëw. Waaye yéen yàkkamti ngeen demande yi di. Aha, xaaral ma ubbiwaale commentaire yi tamit.